Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 point de presse la ñu la defal. Balla Gaye 2 ñaari question. Balla, ñaari question. Balla seen lutteur qui man.
Ndigal a taxaw ci kanam.
Non, buñ poussé rek mu baax.
Empereur. Empereur. Gars yi, ay ñu wàccee kàddu yi waay.
Ampleur baa ngi, mais journaliste yi may leen ñu xool leen. Xool leen journaliste yi, xool leen journaliste yi. Xool leen l'ampleur.
Mais wuy ma.
Ndigal porte-parole nañ gars yi arrière organisé.
Waaw. Waa def leen ndànk rek. Wuy ma. Jara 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 dagal na arrière ba pare ñu jël ñu ñëpp baax.
Yàlla dogal moom bis
Ndigal. Ndigal, ndigal, yow rocceeku rek bàyyi ndigal.
Journaliste yi def leen ndànk, def leen ndànk.
Waa des arènes
Amul benn problème. Ah, ndigal ndigal la organisé mooy. Ah, li ma la wax ne professionnel li ñu ko
Lamb bi ngay préparé lépp. Préparé na lépp, préparé na lépp, dañuy xaar incha Allah ba bis bi rek loolu en tant que mag, en tant que
Buñ aniyeeroon ñëpp dinañu am te kenn du sonn, affaire dina nice, mais ku bëgg ñëw sës affaire bi bu boobaa du baax. Ah waaw.
Yàlla ñu ko jàmm ko ñaane waa réew mi, Yàlla ko suñu
Sénégal yëpp dañoo combat Balla Gaye troisième fois ngir ñoom ñaar ñu bëri, dafa mel ni amateur yi
Lamb moom kenn du ko forcé kenn. Li war a taxaw mu ngi ci loxo Yàlla, li war a am mu ngi ci loxo Yàlla. Li ma mën a wax mooy dàq ma kenn, daw lamb mooy suñu métier. Suñu kër ak ñett la mais ku ma Yàlla jox, waaye musuma laaj ci kenn encore une fois lu leer li ma def ci làmb dépassé naa ko, waaye daal làmb làmb. Waaw, ñun ñëpp ay xarit.
Parcelle
Yàlla baax na daal, man xaw ma dara. Non, man suma combat maay kilifa war a jaar, man du ma la ci wax. Yaakaar am leer parce que man am naa kilifa boo xamante ne bu jëloon tey tey avance bi yóbbu ma ko, bu ma demee damay bañ.
Jili jili, ñu ngi wax kalaaf kalaaf bi waaw.
Doxewuñ noonu ci làmb, taxawoon kilifa boo xamante ne dañ ko am dañ kilifa buñ ko am bëgg nañu ci côté bi yëpp ñu mun ko tout le temps muy xool suñu intérêt, tout le temps muy xool suñu avancé. Kon donc ñun bu ñu demee suñu ginnaaw sax, lu mu jël dañ koy accepté, parce que am nañu kilifa bu ko xam ak bëre comme am na kilifa. Donc lu mu jël baax na, lu mu jël baax na, lu mu jël sax moo jël ñu jël. Donc ñun doxewuñu loo xamante ne joxe bopp la ci làmb bi, non. Man topp su war a joxe suñu yëpp ñëpp def noonu la te xam naa ne waaw, ku ma déggal daal.
Modou Lo saa yu ubbee noos ci làmb dem fi, mais Balla saa yu ubbee noos ci làmb dem parcelle. Diggante ba parcelle lan la?
Non, làmb la rek, xam nga affaire bi du loolu sax, làmb la rek, comme làmb la rek.
Mais jili.
Fi mu nekkoon ci diggante yow
Amu leen sax.
Waaw, non, loolu ay fo la rek, waaye xam nga nit mënu bëgg kenn yàlla mooy boole ay nit rek ak muy bëre, yàlla xañ na ba may na loolu tamit. Waaw, du lamb yàlla ko def. Lamb daal lamb.
Jéeli dañu gis ne Balla dafa.
Nuyu naa la.
Mbër ziar nañ la.
Yàlla na yàlla nangu ziar, maa ngi leen nuyu baax.
Balla, ñu jëm si le 8 janvier, matinale des sports muy am un an. Ñu bëgg si sa teewaay, lan ngay wax d'abord si matinale des sports?
Waaw, d'abord félicité leen avant tout ba yàlla dogal ngeen def un an ci liggéey bi.
Waaw,
Gis nañ liggéey bi rafet na te yéen a ngi suqali làmb aussi, yéen a ngi defar làmb. Donc yow ku la xam-xam ne wax dëgg yàlla carrière mbër yëpp fekkee nga ko, ñu naan champion ak ñeneen ak ñeneen.
dëgg la,
Donc loolu dañ ciy sawar di ci teew parce que loolu c'est normal. Képp ki nga xamante ne rek yaa ngi doxal làmb, ñun dañuy pare pour ànd ak yow.
incha allah.
Donc incha allah daal maa ngi leen di ñaanal yàlla na dem ay année année ba neen xaj.
Aha,
Incha allah dinaa fa teew ñëw ñu waxtaanee làmb incha allah.
aha. Mus nga seetaan matinale des sports?
Waaw, dama koy saan kay, maa ngi
Da nga koy seetaan. Ban émission moo la si gën a marqué?
ñaar yëpp neex na ma macha allah.
Ah ah aha,
Li ma gis yaa ngi invité mbëri, maa ngi saan Boucar mi, maa ngi koy saan, maa ngi lay saan, maa ngi saan Demba, maa ngi saan Lamine, maa ngi saan Bës, ñëpp maa ngi saan.
jërëjëf. Aha, d'accord,
Donc vraiment macha allah, yàlla yàlla.
jërëjëf, merci.
Ñu lay bëgg daal. Mais tey naka bés bi tey sa rak, sa doom, sa poulain di bëri rek combat capital diggante mag Ama Neex.
Waaw, du ko ñaan yàlla, yàlla may ko ndam parce que nekk na combat boo xamante ne ah fu mu ko mën a yóbbu sori na, dina sori. Donc wax dëgg yàlla nag liggéey na lépp lu ko war.
Ndeysaan.
Léegi nag nañu ñaan yàlla, yàlla mottali lu des, mais lépp lu war rek def na ko wax dëgg yàlla on dit vrai.
Ndeysaan. Yow nag si lan nga ne?
Man maa ngi nii nekk
Coow li bëri na de.
coow li ban coow la?
Avance yi.
Ah waa, xëy na bu ñu jotee avance ak bëre, mais jotaguñu avance.
Modou Lo dégg na ne jox nañ ko avance su 50 millions liquide.
Ah
Boo ne dañ ko demal wuti. Te il paraît que yow bokk nga ci ay plan, ay choix am. Loolu lan la lay def?
non, man mbër mënu bokk sama plan.
Non, yow yaa bokk ci ay plan moom.
Waaw, man mbër du bokk sama plan.
Waaw. Waaw.
Man kenn du ma diriger, kenn du ma xool naa damay xool heure bu ma neex di bëre, déedéet.
Waaw. Ok. Ah.
Non, non, c'est pas ça.
Mais pare, mais yow pare nga?
Non, man làmb laa fi nekkal.
Man xam naa physiquement pare nga.
Man ku Bokar, man làmb laa fi nekkal.
Waaw.
Li amateur yi bëgg, supporter yi bëgg, moom laa bëgg. Waaw,
Li nga waxoon ci nga nekk ba léegi.
ci laa nekk ba léegi
Couronne beeg empereur bi nga bëgg nga soxla.
incha allah, incha allah.
Roi des arènes ak empereur. Maa ngi lay bëggee.
Jërëjëf Balla.
Yaakaar naa ni tey combat bi bokk ci combat bi nga xamante ne nii am na lu muy joué ci carrière am. Ngeen préparé ko waaj ànd ak moom tey noonu la ko waajee.
Waa caat du ko ñaan ndam, ñaan tawfeex, xale bu yaru la, gëm lu muy def la, xale bu respecté lu muy def. Ku ko gis xam ne liggéey na. Ñaan yàlla, yàlla mottali, ñaan yàlla, yàlla may ñu ndam barke bi salaa salaam. Encadré nañ ko lépp daal li ci war. Am na ay mag, am na ñuy kilifa yoo xamante ñun ñoo ci gën a ndaw, ñun ñoo ci gën a ndaw. Ku ñu xool xam ne Mbaye Samb mooy suñu kilifa, ñeneen ak ñeneen. Donc ñun dañ ñëw di ko jox jàpp lépp mu jox ko ñaan yàlla, yàlla
Mais adversaire bi muy bëreel moo ko ëpp fuuf ci làmb, expérience ci làmb. Ñu bëri ne bi muy freiné na ñu bëri ci loo xamante ni fukki la leen tey est-ce que Sadio Darba bu ñëwee ni mu doon ñëwee ay borom dina tey du
incha allah. Bii moom du xale bu ñuy freiné bu neexee yàlla.
ah
Incha allah du xale bu ñuy freiné.
Ama Neex lay bëreel de.
Waaw, ama neex xam nañ ko, donte ne ñun ñii sax ama neex suñu doyen la ci làmb, mais am na lu ñu xam ci moom.
Ah xam nga, mais nag gars yi dama nañ Balla, coow li bari na de.
Waaw, mais Balla moom yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam.
Ah gars yi dinañ empereur ak roi, ñi naan non non, empereur roi bi du yoon, doy na doy na.
Non, non, mooy loolu, mooy loolu.
Ah ah.
Waaw,
Mais Balla, est-ce que xam nga ne suba ngay def 19 ans sa carrière si lamb? 2 janvier 2006, suba le 2 janvier 2024 25.
20 ans wala 19? Ah bon?
Est-ce que xam nga ne suba ngay mooy sa anniversaire 19 ans si lamb? Loolu la lay def si 19 ans yi nga jël fi trophée ANPS, jël fi roi des arènes, jël fi empereur. Tey sa bilan boo ko doon def sa carrière, le lion de Guédiawaye.
Waaw, man nag xam nga làmb, man dañ maa préparé ma pare ñëw dugg si, ñëw mën a dugg ci làmb.
Aha, aha,
Dañoo mën ay kilifa yoo xamante ne boo gisoon loolu yëpp tey ñu am ko ci làmb, moom ñun dañ ñoo préparé 3 ans ba 4 ans ñëw rek après dugg ci làmb, jàngal ñu lépp.
sama kanam. Aha,
Moo tax lépp yomboon ñu macha allah.
aha,
Peut-être ñu ngi ciy sant Yàlla.
Waaw.
Kooku maa ngi koy sante suma turandoo ak suma papa.
Ndeysaan.
Te ñoom ñooñu ko encadré. Yàlla yërëm leen te xaare àjjana.
Amiin.
Mais loolu daal mbégte la.
Mbégte la.
Kenn ku nekk yaa ngi koy ñaan Yàlla, te képp ku ko bëgg ñemee liggéey rek, Yàlla na ko suñu borom def.
Amiin. 19 ans yi nan nga ko nar a féetee suba?
Non, dara, damay bàyyi ba bay bàyyi làmb rek féetee ko. Actuellement mënu nga wax féetee dara.
Ah d'accord, jërëjëf.
Di kàlla waay.
Jërëjëf. Balla ngoog, bari jàmm. Balla ngoog. Balla ngoog.
Non, doy na nag yéen itam mënuñu chaque fois rek ñeneen ñëwaat.
Pare nañu.
Ñeneen ñëwaat. Arrêté.
Ay yow interview ngay terewaate wala sécurité bi sax ngay tere.
Non, man damay liggéey mais yéen mën leen chaque fois rek ngeen ñëwaat.
Balla ñoo ngi koy yóbbu. Balla le lutteur qui dérange. Balla fu mu jaar bàyyi fa ay traces. Balla. Balla moo ngi yéeg ci kaw tribune bi. Naan Balla. Naan Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye.
Ma pat la ma tëgg. Ma pat la ma tëgg woon ma fay 1500 xaw ma.
Abdou Aziz. Aziz Ndiaye. Aziz nuyu naa la. Aziz nuyu naa la. Aziz namm naa la. Ñu bàyyi ko mu naan ba pare. Waa jàngoog. Sëñ Babacar ngoog. Gaynde. Gaynde ak. Oho gaynde ngoog. Ndeysaan. Gaynde ngoog. Walla ngeen baal ma de grand. Grand baal leen ma de.
Ci bakkan, ci bakkan.
Elimane bàyyi nga ma de.
Bakkan yaa ma bàyyi.
Elimane yaa ma bàyyi.
Bàyyi.
Mais maa ngi waajal sa journée bi. Maa ngi waajal sa journée bi.
Balla Gaye Modou Lo fan la toll? Amateur yaa ngi koy waxtaanee de.
Bon, Albourakh nag doxul combat boobu. Albourakh mi ngi ci yeneen perspective, mi ngi ci yeneen projet. Balla Gaye Modou Lo, wax dëgg yàlla, am na ñeneen ñu koy dox. Ñooñu di ko dox tam, suñu ñëwee poser acte yu concret, wax rek yomb na, woote téléphone rek yomb na. Lamb soo ko bëggee da ngay ñëw wax lu concret, def lu concret. Balla Gaye gaa am na Albourakh contrat pour mois de juillet, mais su keneen bëggee combat am tam, su ko neexee mu ñëw démarché ko.
Baax na,
Ku bëgg combat Balla Gaye Modou Lo, ñëwal Albourakh. Albourakh démarche pas
baax na, c'est bon.
su ko keneen bëggee na ñëw def lu concret. Ku ko bëgg te mën ko def li muy jar, bu la neexee jéggi loolu nga ñëw, boo ñëwee ñu jéggi la combat, amul problème.
Parce que gars yi nee dañoo bëgg boole roi ak empereur, parce que empereur da ngay daan di fayeeku. Nee na gars yi loolu bëgg.
Loolu des na ci ñoom. Ku mu neex indil sa mbër ak sa promoteur nga ñëw.
Yéen daal pare ngeen.
Non, loolu du problème. Xam nga ñun li leer, Balla Gaye n'est pas demandeur. Balla Gaye am na contrat, am na combat. Keneen bëggee combat am ak Modou Lo, na ñëw ñu waxtaan rek, mais Balla Gaye n'est pas demandeur.
Mais lu tax waa kër Modou Lo bàyyi leen xel? Parce que mbëcc la moom ragal na ba pare, nee na Aziz mooy def lépp, daa dugg ci géew mais mooy def lépp, damay bañ dal Tapha Tine dal ko te loolu la wax ma.
Mais monsieur la xëy na moom moo xam yooyu. Man taalibe laa, man xaw ma loolu. Man sama poulain su amee combat, dama ci def les moyens sportifs laa ci def. Danaa fexe mu dem entraîné ji, nekk dans de très bonnes conditions. Leneen li ci des nag, man xaw ma ci, xam na ñoom ñaankat yi ñoo ko xam.
Naka ampleur
Empereur fi di neex rek
daan fayeeku,
Fadel.
daan fayee bu la daanee sax nga fayee ko, boo ko weddee laaj ko Tapha Tine.
daan am ravitaillement. Laa ilaaha illallah. Bala nuy naa la.
Mais Abdou Aziz, suba la sa mbër di def 19 ans si làmb.
Waaw. Waaw, loolu yaa
Suba mooy anniversaire am, 2 janvier 2006, 2 janvier 2025, 19 ans suba muy def 19 ans si làmb. Loolu lan la lay def?
Te suba lay am adversaire.
Suba day def,
Suba lay am adversaire.
suba lay am adversaire. Jaajëf.
Loo ko bëgg a dégg noonu, loo ko bëggoon dégg,
Ah, waxaat ko ma dégg.
loo ko bëgg a dégg.
Nga ne Balla Gaye suba lay am adversaire,
Balla sa diggante Modou Lo coow li bari.
Suba lay def ñaata at ci làmb?
Gars yi naan Balla Gaye Modou Lo
19 ans,
Suba lay am adversaire.
doon vingt combat mais waa kër Modou Lo dafa mel ni dañoo xaw a Sey nee na Aziz tëggee bëggul,
te muy nar a nekk son 19e adversaire.
Suba lay am adversaire.
keneen tëggee bëgg na, lan mooy problème?
Yaa ngi dégg ngeen loolu. Suba la Balla Gaye di am adversaire le jour de ses 19 ans. Mais di nga ko fêter, di nga fêter anniversaire.
Ah, on va le fêter avec un nouveau contrat.
Ah,
On va le fêter avec un nouveau combat.
avec un nouveau combat. Contre qui?
Gars yi bëgg sa combat
Contre ki ñu ñemee.
Contre ki leen ñeme.
Waaw, ki ñu ñemee, waaw.
Modou Lo ñeme na leen.
Non, contre ku ñu ñemee rek. Xam nga ñun dëkk ñu yomb na, mais ñemee ñu moo jafe.
Mais le 20 juillet kii dina bëre.
Suba lay am contrat te moo
Balla kan mooy choix actuellement? Kan mooy choix ci la
suba.
Ah,
amateur li mu bëgg mooy Modou Lo, parce que
Dafa leer.
Ak ku ñu ñemee.
gars yi li mu bëgg mooy
Ah,
ak ki leen ñeme.
roi des arènes.
D'accord.
Tey bu avance Modou Lo ñëwoon tey pare nga.
mais boobu jox ko avance saa yi mu ngi nii, boo nee nga jox avance.
Amateur yi bu ñu loolu, amateur yi Balla Gaye signé. Gars yi, information baa ngi noonu. Aziz Ndiaye nee na suba 2 janvier 2025, suba la Balla Gaye 2 mii, Balla Gaye 2 mii suba lay am adversaire. Balla Gaye 2 si 19 ans yi nekk na si roi des arènes, nekk na si empereur, jël na fi trophée ANPS, lépp. C'est le lutteur le plus titré au Sénégal avec 23 victoires en 19 ans de carrière.
Incha Allah.
C'est extraordinaire, extraordinaire. Ndeysaan.
May ko day de.
Balla Gaye 100 mais laajoo Aziz ndax Fadel, laajoo Aziz ndax Albourakh day ko pare na pour coproduction wala ñaari.
Non, Aziz kay li wax leer na.
Ah,
Aziz kay pare nee na ndax Albourakh pare na pour def coproduction pour tëgg combat bi.
Fadel,
Nee na ndax Albourakh pare na pour def coproduction pour tëgg combat bi.
Albourakh du baxal.
Du baxal.
Albourakh am na ceeb, am na diwlin, lu muy baxal?
Loolu de am na. Nee na Albourakh am na ceeb, am na jëlin te am na warga bu mu reesale ceebam.
Du baxal. Te am na nag bu mu rey. Kon du baxal.
Te jeexal rek. Lamine Samba.
Déedéet.
Non mais gëj naa la gis.
Ñu ñëw.
Grand Diaw, da ngeen di jël.
Ndeysaan, mais
Da ngeen di jël.
Barke yeneen bi soo ma joxee ma jël.
Takk la loolu kàkk la.
Nga ne
Gars yi dañu promoteur ak
Lamine nee na combat bi taxaw na.
eh
Lamine nga ne combat bi taxaw.
Jamaïcain Omar Sow dafa jox avance Modou Lo.
Digganteem ak kan?
Te Modou Lo.
Jogol jël wala avance?
Yow da ngay laaj wala ma dem.
Damay laaj.
Jamaïcain ak Omar Sow dañu jox Modou Lo avance téye ko.
Digganteem ak kan?
Aziz Ndiaye téye Balla Gaye pour mois de juillet. Kon ñiy wax naan Balla Gaye ak Modou Lo dafa taxaw, fan lañ jaar?
Léegi combat boobu kon dañ ko taxaw si def si
Soo soxlaa ñaar am benn, est-ce que am nga ñaar?
Déedéet.
Dama lay laaj. Kii boobu ba léegi maa ngi wax ak moom ndax dañ maa yónni, promoteur bi moo yónni ma wax ak moom. Am na lu mu exiger, du ma ko wax fii. Li muy laaj buñ ko joxee du xaalis de, mu jox leen Balla. Daa am lu muy laaj pour joxe mais du xaalis nag.
Lan lay laaj?
Non, du ma la ko wax fii. Déedéet, déedéet, déedéet. Non, dama lay laaj, dama laa ne Aziz laajul xaalis pour bëre ak Modou Lo.
directement dans la poche.
Aziz am na lu muy laaj Jamaïcain, nag ko Jamaïcain jox léegi combat bi taxaw fii.
Lan la?
Lan la?
Waaw, laaj leen ko.
Aziz lan lay laaj Jamaïcain?
Lamine xam na la laaj.
Lan Samba lan wax leen gindi leen Sénégalais.
Ah mais lan la? Lan la?
Non, man xajal.
Non mais gindi leen Sénégalais yi.
Ah mais lu xew?